Mais kon dans ce cas là rumeur yi ñuy dégg de temps en temps, très souvent ñu koy gis, ñenn ñi dem ba di ko juger ci par des images ni président moo ñëw fekk le PM mu toog mu nuyu ko, c'est parce qu'il y a tension. Souvent ñenn ñi non, président ba muy dem voyage, le PM gunge ko, c'est parce qu'il y a tension. Tension yooyu ñuy dégg le plus souvent, te après buñ ko waxee, quelque temps après ñu gisee ñoom trois yëpp ci benn tapis ñu àndandoo, fan lay jógee en réalité?
Xam nga, tension moom dafa am ñoo xamante ni dañoo bëgg tension, bëgg clash, bëgg division.
Dem sax ba ñu Ne ba ñu ne ba ñu ne loolu dafa métti woon le PM ba mu woo leen yéen député yi, ba que jour boobu bëri woon na ay jooyoo, ñu dégg ko ci ki nga xamante ni moom moo di le journaliste Ahmed Aïdara.
Ba yaakaar naa ne Ah, donc comme pour ñëwaat rek ci li nga waxoon.
Da ngeen doon
Xam nga, gars yi moom tension dañ koo bëgg, gars yi dañoo bëgg division, gars yi bëgg nañu xàjjaatle loo xamante ni kenn mënu koo tàqatle, parce que Jomaay, ñun ñoo ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, te ba léegi foofu la ñu taxaw. Ils sont des frères, li leen boole tàqalewu leen. Ñoom ñaar bu ñu bëggoon tàqale ko sax, jàpp naa ne duñ ko mën, parce que am na des relations yoo xamante ne bu xasee ba sosu, kenn mënu koo dindi. Donc nag ay nit bu ñuy ànd, ay divergence mën na am, parce que man tey mën naa bokk ak sama sœur ndey ak baay, maak moom tey ñu wax ci benn affaire, ñu jàppante ba bañ ñuy àtte. Est-ce que day tax ñu bàyyante?
Déedéet.
Mukk, parce que ñoo bokk benn deret, du ñu bàyyante. Ñii c'est des frères, ñoo bokk, mënuñoo bàyyante. Et xam naa ne kenn ku si nekk si ñoom, foo toog, intérêt projet bi moom moo la fa toogloo. Li ngay xalaat yëpp mooy comment faire pour que ce projet réussisse, parce que xam nga lan moo tax amuñu droit échec. Nous n'avons pas droit à l'erreur. Des gens se sont sacrifiés, des jeunes ont perdu leur vie. Est-ce que ñun war nañu mën a jiital ñun suñuy personne ba tax ñu fàtte sacrifice bi nit ñi def pour que ñu yegsi fi ñu yegsi?
Mais est-ce vrai que quelque part le PM comptait même démissionner et que loolu moo waraloon yéen mu convoqué woon leen, yéen député yi?
En tout cas, le PM n'a jamais parlé de démission, très sincèrement. Te fas yéenewul sax démissionner. C'est lui le premier ministre, mi ngi exercer ses fonctions. Ah, en tout cas man de je suis satisfaite ci ni muy exercer ses fonctions de premier ministre, ni mu jotee jiitee gouvernement bi. Wax dëgg Yàlla, man de am naa ci satisfaction, te dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla may mu continuer ko gunge rakkam ji di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mandaawam jeex, mu am ndam, ñu def bilan.
Bi lan ngeen doon jooyoo?
Ah waaw, yow daa gis, da nga gisoon ko doon jooy? Man de gis, man moom jooyu ma woon, te gisuma ko jooy tamit. Xaw ma nag lan lañ fay jooyoo. En tout cas jàmm lañ fa waxtaane, waxtaane nañ fa ñun suñu groupe parlementaire.
Nee na député yi ba dañu
Donc parce que c'est tout à fait normal, en tant que président du parti, ñun les députés issus du groupe parlementaire de PASTEF les Patriotes, de temps en temps ñuy mën di rencontrer les membres du parti, les responsables du parti, parce que nag programme moo ñu fi indi. Bi ñuy dem campagne, parti bi dafa bind programme, dañoo ne ci base programme bii moom la ñuy demee. Donc programme bi ñu demee, c'est tout à fait normal de temps en temps ñuy daje di xool ndax ca la ñu waxante woon ña nga ca. Bu dee nekkuñu ci, ñu soññaat ñu. Bu dee nekkuñu ci, ñu soññaat ñu pour ñu nekk ci. Bu dee nekk nañ ci it, ñu gën ñoo dolli ba ñu gën a dooleel suñu taxawaay. Et je pense que ni c'est tout à fait normal, ci logique boobu la ñu nekk. Et ces rencontres là dina gën a fréquente, parce que dañ koy soxla ñun di ko dégg, di xool ba xam muy ñuy évaluer ñun suñu liggéey, li ci baax ñu gën koo ñoŋol, li ci baaxul ñu mën koo dindi, li ñu war a améliorer, ainsi de suite. Je pense que ni rencontre bi c'était ci cadre boobu. Et que cadre du ma ni relance des activités du parti, parce que parti bi mës a taxaw, mais ñu gën a jëmmal suñu parti, ñu gën a luñ doon impliqué wu benn, ñu gën ko mën a yokk. Nu mu ko defee ak les députés, noonu la ko defee ak le bureau politique, noonu la ko defee ak les maires, noonu la ko defee ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ni ñu ci bari rencontré nañ leen. Et c'est pas la première fois que le chef du parti di organiser des rencontres de ce genre, di xool, recevoir les mouvements, recevoir les nangam. C'est quelque chose qu'il a toujours fait. Les députés de la 14e législature dañ daan am rencontre régulièrement avec le président du parti. Donc kon defuñu fi lu bees ba kenn ku si nekk mu jóg di wax.
Après rencontre bi ci lañ dégg le PM amal war a amal une grande, très, c'est-à-dire une importante déclaration. Ñenn ñi doon xaar ci boobu les déclarations mu annoncé li nga xamante ni moom moo di démission, parce que vu l'ampleur de li nga xamante ni moom moo di déclaration ni ko annoncé. Donc à notre grande surprise, mu ñëw indi li nga xamante ni moom moo di Terra Meeting. Terra Meeting bi nag, depuis lors gis nga ni ñëpp a ngi koy préparé. Opposition bi tam ñoom également tamit ci wàll bi, ñoom it ñenn dañoo fas yéene ñoom it woote ñoom it le même jour.
Stade bi ngeen ko fas yéene defee nag, gis naa déjà jaaykat yi ak ñi doon yëngatu seen activité nekk ci boru stade bi, nee nañ chapiteaux yi ngeen fa nekk di monter fan yii yëpp moo war a ñoom ñu dàq leen et que fu mu ne nii amatuñ fa benn activité. Gis naa ko quelque part ci ay reportage yu nga xamante ni gis naa suñu ay naataango dem dékk leen micro ñu wax ko. Donc finalement terra meeting bi daal, ça se prépare, Mbène.
Ah ouais, ça se prépare. Te bala may wax ci loolu sax, Sonko yàgg nay bëgg génn di wax. Avant muy wax, am ñu ko jiitu bëgg liir li nekk ci xelam, wala bokk la ñu bëgg Sonko wax ko, ñoom ñu génn di ko di jiitu di ko wax. Mais incha Allah Sonko dina rester premier ministre bu soobee Yàlla. Li mu war a liggéey dina ko liggéey. Su fekkee ni c'est sa personne qui les dérange, dinañu dee, parce que dina fi yàgg, macha Allah, bu àndee ak Yàlla bëgg ko. Te loolu la ñuy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may wér, yal na ko Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Mais il continuera à exercer ses fonctions de premier ministre, di taxaw ci wetu Diomaye, ñuy waxtaan, di ree, di àndandoo. El Malick ñëw dolli ci, mu nekk ñetti seexu Yàlla yi. Donc ñu àndandoo di doxal. Bu dee loolu la ñuy bañ, waaw, ki topp ci Diomaye, bu dee loolu la ñuy bañ, dinañu xëy seen xol yi. Man daal ni xaw ma sax lan laa leen mën a qualifier, mais daal doy na waar. Donc pour ñëw ci seen marché bi rek, opposition bi ni dañuy contrer. Xam nga, man bi ma gisee bi passé seen image manifestation yi, en fait ay ree daf ma jàpp. Ma xëyaat gis ñu monté waat yeneen i image ba dugal si ay nit yu nga xamante ni sax.
Manifestation bi réussi na de, Adja honorable.
En tout cas li ñu wane ci image ba média yu bare di ko reprendre bokkul ak la fa nekkoon, les images réelles. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Loolu ñun ñëpp xam nañ ne ma ni ñun ñëpp xam nañ ne Image yi ñu wone ak les images réelles du benn.
nekkoon de, ñoom nee nañu ci lu bët mën a natt.
Opposition bii, seen famille sax bu ñu leen doon wootee mënuñu leen a génne, ndax seeni famille seen am nañu si bare ñoo xamante ne seeni doom yi ñu jur sax ànduñu ak ñoom.
Nit ña demoon moom.
Sénégalais yi dañ leen dañoo suur ci ñoom ba won leen ni dañoo suur ci ñoom. Te loolu commencé wul rek 2024, depuis 2022 élection bu ñu dem ñu àtte leen ñàkkal. Sénégalais yi won leen ni leen dañu doyal ba 2024.
Moo tax Comprendre ñu ci diir bu gàtt bi, ñoom ñi nga xamante ne Sénégal yi dañoo doyal ci ñoom ba fal leen, ñoom ñu mën a mobiliser autant.
ñu wone ko. En fait dañuy nax seen bopp. Ñoom li ñu wone ak li ñu mobiliser du benn. Li ñu wone ak li ñu mobiliser du benn. Du mobilisation la ñu bëgg, nañ ñu may ñu yegg le 8. Comme ñun heure saa su ne ñu won leen ñun suñu force de frappe, saa su ne ñu won leen ñun naka la ñu mën a taxawee. Nañ leen may ba le 8 rek, dinañ xam ne am pomme de terre ak new du benn nag.
Ñoom nag nee nañu c'était pas le moment ngeen di politique, parce que temps politique dafa am. Nee nañu tamit ci jamono bi nga xamante ni feebar mi ngi am, muy vallée du Rift, Sénégal yi comprendre uñ ko bu baax, contamination yi chaque jour ñu gis communiqué bi tukkee ci ministère de la santé muy gën a bëri ak yu ni mel, am ci ay cas de décès. Donc c'était pas le moment tey jii di woote ay manifestation. Am ñeneen ci wàll bi jàpp ni manifestation bi ñaari camp yëpp bëgg woote, à savoir yéen les tenants du pouvoir ak l'opposition, xëj na koppar googu war nañu ko injecté ci Sénégal yi nga xamante ni tey jii ñu ngi souffrir ci jafe-jafe yi.
Waaw, ñoom ñiy wax ne waruñu woon woote manifestation, xanaa ñu woote bi passé, xanaa kon boobu vallée du Rift bi amul woon, wala ñoom quand ñoom daal fi mu toll nii dañu nekk à défaut d'éléments de langage yu ñu mën a wax de fenn fu nekk. Dañoo jaaxle rek, parce que xam nañ ni le 8 dinañ jommeeti. Yàgg nañ leen jommal, mais xam nañ ni le 8 dinañu gis lu ñu mës a gis ci mobilisation. Xam nga loolu lan lay traduire? Population sénégalaise tey la ñu gën a wóolu le tandem, tey la ñu gën a gëm projet bi, te dinañ leen ko won le 8 incha Allahu taala. Te man nag li ma jaaxal man, ñoom ci seen revendication nee na yee bu ñuy manifester, nee na dañuy lutter contre la vie chère.
Waaw.
Waaw, ñun bi ñu ñëwee ba léegi dañ fay yokkagun benn prix. Ñun prix, ñun li ñuy wàññi, ñoom ñoo ko instauré woon. Ñoom ñoo yéege woon dund gi niveau bu jéggi dayoo boo xamante ni sénégalais yi attanatuñ ko.
Waaye ñoom ki Dañ leen fàttali yéen ki seen ay promesse électorale, da ngeen waxoon bu ngeen toogee rek dund bi di ngeen ci yëngatu.
Te ñun bi ñu yegsee. Xam nga bi ñu yegsee, xam nga dañoo wàññi, parce que les denrées de première nécessité, sénégalais yëpp xam nañ ne wàññi nañ ko malgré le contexte très difficile, wàññi nañu. Récemment loo dégg le premier ministre annoncé?
Wàññi courant.
Courant, carburant, lépp, gaz, lépp dina wàññeeku. Te ni mu ko waxee incessamment di nga dégg ñu ni prix yi dina wàññeeku bu baax a baax.
Mais ñoom
Te xoolal, dafa nar a jëm kanam.
Côté boobu si wàññi courant bi, nee nañ c'est logique, parce que ku ne xam ne ñi ngi jëm peut-être ci période seddaay. Bon, pas sedd tellement, Sénégal gëj na sedd tellement, mais lu ci munti am ci weer ñu jëm, tàngaay bi dina atténuer wu, et dans ce cas là ku ne xam ne nga doon consommer en électricité dootoo ko consommer.
Ñoom dañoo xam wàññe bi à quel niveau la ñuy wàññi. Ñoom xamaguñu liy xew, dañuy wàññi rek la ñu wax. Mën nañoo denc seen argument ba ñu wàññi ba pare, ba ñu xam mbir mi naka la demee. Su boobaa ñu dooree indi seeni argument. Mais xam nga, contrer wala opposé wu pour opposer wala dàq ay idée pour dàq rek. Gis nga nag, dañu war a am galanterie que ni Bu nit defee lu baax nga applaudir. Ñoom ñoo ne woon courant bi dafa cher, ñu annoncé ne dañuy wàññi courant. Waaw, ñoom dañoo war a applaudir. Ñu ni au moins suñu benn revendication lu taxoon ñuy ñaxtu suba ak ngoon, am nañ ci satisfaction. Léegi pourquoi ñu bëgg ñu indil ni ñu sedd bi dafa war a ñëw, mais sedd bi ñëwagul? Fi mu toll nii ñu ngi deew ak tàngaay. Ñiy taal ventilo ñu ngi continuer taal, ñeer uppukaay ñu ngi continuer upp, ñi taal clim ñu ngi continuer taal clim. Tàngaay baa ngi bëgg a rey.
Courant bi cher tamit ba bëgg a dee, Adja Mbène.
Waaw, mais courant bi du ñun bi ñëwee ba léegi yokkuñu courant. Ñoom ñoo yokk, ñun dañuy wàññi. Mbir mi noonu la demee.
Loolu ci benn ci revendication yi la.
Donc beneen ci seen revendication.
Waaw.